أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, ginnaaw nuyoo bu sell boobu, bu tedd boobu, ñu ngi dellu di leen ziyaar, ànd ak di leen ndokkeel ci weer wu tedd bi, rawatina nag ci 10 fan yu mujj yi ak ci bis bu tedd bi nga xam ne moom la ñuy dëgmal. Tey nag, comme niñ ko baaxoo defee rek, ba weer wi teroo ba tey, bis bu set dalal fi ay kàngam, ay woroomi xam-xam, ñi fas yéene fàttalante ak mbokk yi ci benn tomb boo xam ne dana leen mën a jariñ ci seen côté diine mbaa ci seen côté àdduna. Noonu lañ koy defee tey, fas yéene cee ànd suñu mbokkum daara, mu nekk koo xam ne ci daara ji la génnee, ku ràññiku lool ci côté bi mu nekkoon, mooy sàkku xam-xam. Moom ñi ngi jàngee ci daaray mbokkam, mën naa ne sax magam, daaray Sëriñ Xaadim, mu nekk Ngiraaneen. Ba mu fekk ba mu mokkale Alxuraan tamit, jaar na fii ci daara ji. Xam-xam mën nañoo jàpp ni lu ci baree baree bari fii la ko jàngee, ba Yàlla dogal na ne am na bac, te mi ngi continuer ay gëstoom. Kon tey jii moom lañu war a àndal, ñi war a jël tomb bu am solo boo xam ne dafa dëppoo ak waxtoom, mooy zakatul fitr. Mu nekk tomb bu am solo bu mat a bàyyi xel, boo xam ne dikk na ci waxtoom, mu nekk loo xam ne lu ñu war a teewlu la, lu ñu war a bàyyi xel la, ndax xëy na léeg-léeg danañ ci am ay jafe-jafe ci niñ ko war a génnee, ci niñ ko war a génnee ak lu ni mel daal. Jàpp nañ ne rek, insha Allahu, moom ku ko teewlu, ku ko bàyyi xel, lépp rek dana daal di leer. Kon dañ leen di bàyyi ak Sëriñ Fàllu rek, di ko ñaanal Yàlla defal ko tawfiq ak jàppandal ba li nga xam ne moom lañ ko sas mu defee ko ci anam bu kawe su njort. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا محمد الأمين Kon ci njëlbéen danañ xam ne lan mooy zakatul fitre buñ ko waxee, waaye danañ xamle lan mooy àtteem ci islaam, xamle it kan la war, mooy kan moo ko war a génne ak ci lan la ko war a génne ak lu toll nan la war a génne. Suñ noppee danañ wax waxtu bi nga xam ne moom la ko war a génne ak ñan la ko war a jox. Suñu ko waxtu yu mayee, insha Allah, ñu indi yenn ci ay teggin yoo xam ni ki koy jël génne war na koo làmboo. Kon noonu la waxtaan wi war a tëddee, insha Allah. Ñuy ñaan suñu Borom leeral suñu dënn ba li ñuy wax jub. Bu ñu waxee zakatul fitri wala sadaqatul fitri, dañ ci jublu muuru koor. Téere yu bari li ëpp bu ñu ñëw, buñ koy indi, dañuy jëfandikoo zakatul fitri. Ci buñ delloo ci Alxuraan, aaya bi nga xam ne borom xam-xam yu bari wax nañ ne moom la suñu Borom jublu, moom dafa mel ne zakatul zakat la jëfandikoo: qad aflaha man tazakka wa zakara asma rabbihi fa salla. Ñu wax ne man tazakka mooy koo xam ne génn na zakatul fitr. Leen ci borom xam-xam yi wax nañ loolu. Buñ ñëwee ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci hadis boo xam ne Ibnu Abbas moo ko nettali, dafay wax ne farada Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakatul fitri tuhratan lis-saa'im. Mel ne foofu it zakatul fitri la ci jëfandikoo. Boo demee ci lu mel ne Tazawudu Subaan, sëriñ bi moom it bi muy xamle muuru koor, jëmmi zakatul fitri la jëfandikoo, summa zakatul fitri saa xattali, ak téere yu bare bare bare. Waaye noonu la ñëwee ci ay hadis yu bari, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax muuru koor, di ko tudde sadaqatul fitri, comme ni ko waxee léegi. Lu mel ne hadisu Ibnu Umar radiyallahu anhuma, moom it ci hadis boobu lim nettali mooy farada Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam sadaqatal fitri fi ramadan ala muslimin. Waaye loolu lépp li ci am solo rek mooy ñu xam jëmmi baat bi lu muy firi, moo ñuy jox solo si nga xam ne moom la muuru koor am. Lan lay firi? Mooy az-zakat. Az-zakat dañ koy firi ak tuhur, mooy laab, di wax at taskiya, di wax at tathir, nga xam ne day laabal nit ki. Su fekkee boo demee ci asaka yi jur yi wala alal yi, loolu dañ naan tathirul amwaal, nga xam ne day laabal alali jullit yi. Waaye su fekkee ci zakatul fitr nag moom, dañ koy wax zakatul abdaan, nga xam ne tathirul abdaan, day laabal jëmm yi ci seen xeeti caaxaan yi nga xam ne doon nañ ko def ci biir weeru koor. Kon da ngay gis ne zakatul fitri moom ci jëmm yi la aju, wuuteeg zakatul amwaal, nga xam ne yooyu ci xeeti jur yi la aju wala ci sa alal wala ci say marchandise. Waaye bu fekkee zakatul fitri moom ci jëmm yi la aju, moo tax da ngay dégg ñu ne bopp bu ne nangam moo ci war. Doo dégg ñu ne alal ñu ne nangam moo ci war, da ngay dégg ñu ne bopp bu ne nangam la war a joxe. Ba tey li tax ñu koy tuddee zakatul fitr mooy war gi mu war ci biir ci jamono bi nga xam ne moom la ñu doge ci weeru koor, nga xam bu ñu demee ba àgg ci jeexantalu koor gi, ci lañ ko war a génne. Génne boobu ñu koy génne ci jeexantalu koor gi nag, loolu tax na ba tey ñu koy tuddee zakatul fitr. Kon suñu waxee zakat, li muy tekki rek mooy laab, loo xam day laabal, day laabal, day setal. Tey da léeg-léeg mu tekki dolli, loo xam day dolli, waaye loolu tekki boobu ñoo koy gën a miine ci bu fekkee dafa aju ci alal yi. Ndax léeg-léeg day dégg ñu ne zaka xaqluhu ci luxa mooy am xelam dolli ko na wala am xelam gën naa ñaw. Moom nag atteem ci islaam waajib la. Leen ci borom xam-xam yi sax dañuy wax ne sunna la, waaye li gën a siiw moom mooy waajib.
Nettali ko moom dane farada Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam sadaqatal fitr wala zakatal fitr. Borom xam-xam yi nag sukkandiku ci farada googu mu jëfandikoo, ñu ne kon waajib la. Ku mel ni Imaam al-Ghazali sax, boo gisee, boo demee ci téere boobu da moom muy wax naan wa huwa waajibun, waajibatun ala lisaani rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne waajib la, waaye dafa aw ci làmmiñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nekkul waajib boo xam ne dafa bàyyi ko suñu borom direct, waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo ko waral ci jullit ñi bu ñu wooree ba koor gi jate wala ba koor gi jeex, ñu am lu génne loo xam ne nii day defaraat li yàqu woon ci biir koor gi, day defaraat li yàqu woon ci biir koor gi. Kon loolu lay jëriñ. Moo tax borom xam-xam yi wax ne képp koo xam ne weddi na ne luñ yoonal la ci lislaam, mooy képp koo xam ne weddi na ne zakaatul fitr nekkul luñ yoonal ci lislaam, nee na kooku ab yéefar lañ koy jàppe, ndax ay nusuus shar'iyya da cee rot yu leer nañ. Ñu wax ne bu fekkee daa saxal ne war yoonal nañ ko, waaye dafa weddi ak waram, kon kooku jàppewuñ ko ku wedd, ndax dañuy sàmmante ñi wax ne sunna la, ndax ñoom it dañoo def ijtihaad ba jàpp ne sunna la, waaye nas bi ñëw biñ gis mënuñ cee sukkandiku dëgg-dëgg wax ne waajib la. Kenn ku ne daal def ijtihaad, ñii def ijtihaad. Bu fekkee ci sunna sax bi ñoom waajib lañ ko jàppe, waaye am na ñeneen ñoo xam ne sunna lañ ko jàppe. Moo tax ki nga xam ne dafa weddi ne wërul, nekkul waajib, waaye weddiwul ne sax na ci lislaam, kooku duñ ko jàppe kéefar. Nga xam ne kon moo tax dañuy wax ne ki nga xam ne war na ko waxtu bi nga xam ne moom la zakatul fitr di war, koo xam ni dafa fekkoon mu am alal te génnewu ko ba waxtu woowu jàll, ne ko wóor ne diggante bi bu ci mujjoon nekk ab fàtte sax day fay loolu, ndax waajib la boo xam ne dafa tegu ci loosam te force da ko war a fay. Te li fekk mi ngi dund rek dañuy wax na ko fay, ndax mooy bu fekkee ñi nga xam ne dañ kaa jàppe waajib wala ñi nga xam ne dañ ko jàppe waajib. Ñi nga xam ne dañ kaa jàppe sunna nag moom su ko bañee rek, kooku duñ ko ci topp dara. Ñu ñëw ci ñi nga xam ne ñoom la zakatul fitr war. Ñi mu war mooy bépp jullit, moo xam góor la wala jigéen, moo xam mag la wala ndaw. Ba jamono di jaam di am sax, ba ci jaam da koy war. Waaye nag ñu bàyyi xel ne ki mu war, képp ku aju ci ginnaawam te ak dundam war ko, kooku yaa ko war a génneel muuru koor. Kon képp koo xam ne yaa koy dundal rek, muy sa soxna soo xam ni am-amam demewul noonu, wala sa doom ju ndaw ba keroog muy nekk, ba keroog muy mesure, wala sa doom ji jigéen ba keroog muy mat dem kër wala mu dem kër. Ba tey surga bi nga xam ne yaa ko jël, surga bi nag ñu bàyyi xel ne ñaar ñii rek mooy ñi nga xam ne yaa leen di joxe muuru koor, muy surga bi nga xam ne ko jël mu nekk mindaan ci kër gi. Te mindaan bi daa am ay sew-sew, mooy su fekkee ne dafa féete ci kër gi, nga xam ne dundam ci yow la gàllu, bu boobaa yaa koy génneel muuru koor. Waaye su fekkee ne danga kaa jox ay heure nga xam ne day xëy si, wàcc, ñëw gont si, kooku ak dundam wër la, kooku muuru kooram wër la. Ni ko noonu surga bi nga xam ne ko jël ci tool yi, kooku it yaa ko war a joxe muuru koor ci sàrt bu nekkee ab jullit, yaa ko war a joxe muuru koor. Ni ko noonu it bu fekkee surga boo xam ne day xëy ko wàcc, nga xam ne ci dëkk bi la dëkk, yow li ngeen sàrtante mooy suba da xëy si, bu midee mu wàcc, bu ngoonee mu gont si, nga xam ne ak dundam wër la, kooku it muuru kooram wër la. Ni ki noonu it say waajur suñ demee ba seen dund gàll ci sa kaw, nga xam ne dañoo dem ba ñàkk, yoon day wax ne kon yaa leen war a dundal. Jamono bi nga leen dundal nag, kon jàppal ne bu muuru koor jotee, bu ñu waxtu, bu ñu agsee ci waxtu yi, jàppal ne yaa leen war a génneel Sa jëmmi bopp lay laabal. Bu fekkee yow ci sa jëmmi bopp lay waaj laabal, yow mi aji ko woor bi, kon la gën mooy nga génneel ko sa bopp. Ndax buñ sukkandikoo ci xadis bi nga xam ne waxoon naa ko léegi te Ibnu Abbas nettali ko, dafa wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo farataal muuru koor. Lan moo tax mu farataal ko? Mooy ngir laabal aji woor bi ci ay caaxaan ak njuumte yi nga xam ne daloon na ko ci biir koor bi. Kon day mel ne muurum koor, niñ ko mën a jàpp ci biir islam mooy sujjóotu jàmm. Nit ki bu jullee, julli gi àgg, mu amoon ay njuumte ci biir julli gi, bu sujjóotaatee ñaari sujjóot yooyu, ni muy defaraatee la mu yàqoon ci biir julli gi, noonu la muuru koor di defaree li nga xam ne moom la yàqoon ci biir koor bi. Loolu la muuru koor di jëriñ. Waaye mu amaat beneen njëriñ lu am solo, mooy leel miskin yi, mooy ñi nga xam ne amuñ dara, ñoom it ñu mën a jariñu ci biir ci bisu iid bi, ndax ñu bañ a dem di wëri di laaj. Ndax bu ñëpp génnee muuru koor rek, jàpp naa ne kon ñu bari ci ay masakin duñ dem di laaj. Kon boo déglu, boo xamee xikma bi, da ngay xam ne kon génneel ko sa bopp mooy gën ñu la koy génneel. Ndax su fekkee yow ci sa jëm bopp lay jariñ, yow ci sa jëm bopp lay laabal, sa koor lay defar, kon day mel ne nga génneel ko sa bopp mooy gën keneen di la ko génneel. Waaye ci lan lañ ko war a génnee ginnaaw bu la waree ak lu toll nan nga war a génn? Ci lan lañ ko war a génnee mooy dëkk réew mu ne la ëpp ca la ñuy dundee, nañ ko génnee ca loolee. Bu fekkee fu mel ne Sénégal, kërub asaka yi ci seen bayaan bi nga xam ne moom lañ mujjee génne, ñoom wax nañ ne Sénégal li fi ëpp ci li ñu dundee mooy ceeb. Kon day mel ne ceeb lañ ko war a génne. Waaye foofu it am na sew-sew bu ci nekk, ndax dañuy wax ne li ëpp ci li waa dëkk bay dundee ci lañ ko war a génne, waaye ndax bisu feet bi, ndax loolu la ñuy dundee, ndax ceeb la ñuy dundee? Day mel ne kon loolu it dana tax ñu ne fu mel ne Sénégal moom am nañ darura ci génne ko ci ceeb, ngir ñiñ koy jox bis ba tax ñu leen koy jox ba duñ dem wëri, bis boobu soxlawuñ ci ceeb. Kon day mel ne kon am nañ darura bi tax ñu mën koo def xaalis. Day mel ne kon Sénégal boo dee xool, li ci gën daal mooy ñu génne ko xaalis. Bu fekkee ceeb, ñi nga xam ne dañ ko bëgg a génne ci ceeb ba pepp yooyu yëpp, basi yooyu yëpp mën nañ ko ci génne, waaye tolluwaay ba nu mu war a toll mooy 2 kilo ak genn wàllu liibar. 2 kilo ak genn wàllu liibar ci lay toll. Su fekkee nag li nga yor nekkul ceeb, nekkul basi, nga xam ne yow dañuy wax ne même da nga dëkk ci dëkk bi, waaye yow li ëpp ci li ngay dundee, yow mën nga kaa génne ci li ëpp ci li ngay jëfandikoo. Loolu nag bu fekkee ne nekkul ceeb, nekkul pepp, nekkul ci xeet yooyu nga xam ne dañ koy natt, doo dem di ko peese ci ay balance, da ngay jël nattukaay boobu nga xam ne moom lañ natte woon 2 kilo genn wàll gi, nga natte ko ci ba fees ko, nga doog nga daal di teg jàpp ko 2 kilo liibar, 2 kilo genn wàll liibar. Su fekkee ci xaalis nag, jamono bi ku ne xam ne xaalis day yéeg wàcc, ña nga xam ne ceeb bi, ndax dañ koy xayma rek, ndax doo jékki génn xaalis ci xiima la nga waroon a génne ci ceeb moom ngay génne ci xaalis. Day mel ne kon 2 kilo genn wàll liibar buñ ko xayma, yaakaar naa 900 la ñuy jox. 900 yooyu moom la ñuy génne ci muuru koor. Kon bu fekkee fu mel ne Sénégal, buñ ko bëggee génne ceeb, 2 kilo genn wàll la ñuy génne, waaye bu fekkee ci xaalis kon ne leen wóor ne 900 lay doon. 900 yooyu bopp bu ne lay doon. Yow mi mu war, ñi nga xam ne yaa leen war a génneel, kenn ku ne da koy génneel li 900 yooyu. Su ko defee, soo ko dee génne nag, du tege ni ñi woor, ñi mën a woor képp nga koy génneel. Ba ci dañuy wax ne liir bi nga xam ne day doog a judd sax, te waxtu yu ñu judd fekk na mu war, kooku da ko war a génneel muuru koor. Liir bi mu judd sax da ko war a génneel muuru koor. Kon mbooleem ku dëkk, ku nekk ci kër gi rek te ak dundam gàll ci yow rek, moo xam àgg na ci mën a woor wala ëpp ci mën a woor, kooku jàppal ne da nga ko war a génneel loolu di muuru koor. Ban.
Waxtu lañ koy génn, waxtu ñu ciy génne, saa soo xamee ne dem nañ ba weer wi feeñ, jàppal ne waxtu woowu la war. Léegi nag am na ñetti waxtu. Am na waxtu woo xam dagal dañ kaa dagal nga génne ko ca te fekk wërul. Am waxtu woo xam boo ko ci génnee moom foofa la gënee, ndax waxtu woowu waxtu aada la, waxtu joxe la. Am waxtu woo xam ne boo ko ci génnee moom dañ koy jàppe ak fay, dañ koy jàppe ak fay. Tey dañ koy jàppe rek sarax ci sarax yi, waaye dootuñ ko jàppee muuru koor, waaye du tee nag nga génne ko su la xasee war. Waxtu yu njëkk mooy jiital ko ci ñaari fan, maanaam buñ ne suba lañu séentu weer bi wala ginnaaw suba lañu séentu weer bi, waxtu woowu mën na ko génne, ndax ku ñuy wax Ibnu Umar ko moom defoon na ko radiyallahu anhu. Kon buñ ne suba lañu séentu weer bi wala ginnaaw suba lañu séentu weer bi, waxtu woowu mën nga ko ci génne, ndax li muy jariñ mooy day dimbali ñi koy jox bañ mën cee waaj seeni waajtaayu bis boobu. Waaye waxtu wi gën nag te mooy waxtu yaa xam mooy boo ko génnee ñu jàpp ne jox nga ko ci waxtu, mooy buñ demee ba bisu xiit bi ci fajar, mooy buñ ne suba la dañoo war a xëy julli, bu fajar gi fenkee rek diggante boobu ba keroog ñuy julli, diggante boobu moo gën nga fexe ba génne ko ci diggante boobu. La gën nag mooy nga génne ko balaa jant bee génn, nga génne ko balaa jant bee génn, ndax boo demee ci tasawuf subaan, sëriñ mag lay wax ne bàyyi ba jant bi génn nga koy doog génne, loolu dañ koy sib, dañ koy sib, ndax day fekk ñoom ñu nekk ci ak jaaxle te dangaa war a fexe ba teel leen a fegal seen jaaxle boobu. Wa karihu ba'da tuluu'i samsi, loolu la sëñ bi wax ci tasawuf subaan, wax ne taaxiruha wa karihu ba'da tuluu'i samsi taaxiruha ka zayti duna labs. Ni nga xamee noonu lañ sibee nga bàyyi ba jant bi soo nga di ko génne, noonu lañ sibee nga di ci dolli loo xam ne bokku ci, loolu dana ñëw ci mujj ga. Kon waxtu wi gën daal jàpp ne mooy bu fajar gi fenkee ba keroog muy leer, waxtu woowu moo gën ci nga génne ko ci. Su ko defee su waxtu woowu jàllee te génne woo ko ci ginnaaw julli, jàpp ne yow ci fay nga toll, teewul nag da nga ko génn. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne man addaha qabla salaat fa hiya zakatun mutaqabbala, wa man addaha ba'da salaat fa hiya sadaqatun min sadaqat. Saa soo xamee ne génne ko bu njëkk julli bi, jàpp ne kooku moo génne muuru koor ñu nangu. Waaye saa soo bàyyee nag ba waxtu wi jeex, jàpp ne yow saraxe rek nga def, comme coobarewu génne sa sarax, waaye duñ ko jàppe muurum koor gi nga xam ne moom lañ wax ne mooy faxas, mooy raxas yàqu-yàqu yi nga xam ne amoon na ci sa biir koor. Kon ñetti waxtu yooyu la am, muy jiital ko ñaari fan wala benn fan, ak génne ko ci njëkk jant bi génn, ak ginnaaw bu julli gi weesoo. Ginnaaw bu julli gi weesoo, te ginnaaw bu julli gi weesoo moom wax nañ léegi ne dañ ko sib, tey saraxe rek lañ koy jàpp. Léegi boo ko génnee, ñan nga ko war a jox? Mooy ñi nga war a jox asaka nga ko war a jox, ñi nga mooy juróom-ñett ñi nga xam ne sun Borom subhanahu wa taala ënd na leen ci Alxuraan ne ñii ñooy yeyoo asaka. Léegi juróom-ñett yooyu rek am na ñaar ñoo xam ne dañuy wax ne ñoom ñoo ci gën a yey, muy ki nga xam ne fuqaraa la, faqiir la, nga xam ne amut dund lu ko doy weer wala amut dund lu ko doy bis. Keneen ki mooy miskin bi, mooy koo xam ne nii amut sax for lu mu dunde, amut sax for lu mu dunde. Li tax nag ñuy jiital faqiir teg ci miskin, te miskin gën a sonn, mooy dafa mel ne ñaar ñoo xam ne nii dañoo wàcc ak tukki. Faqiir bi dafa mel ne kii tukki ba àgg ci yoon, ci aw yoon, nga xam dem na ba xaajal yoon bi, waaye dafa tegi témbi, kooku nga jàppale, day neex a jàppale mu jàll. Waaye kii miskin nag mooy koo xam ne waajur, mooy koo xam ne waajur. Kon njëkk ngay dimbali ki nga xam ne waajur ci mu dem, fexe ba ka nekk ca yoon ba jàll moo gën. Moo tax ngay gis Alxuraan di jiital fuqaraa yi, innama sadaqatu lil fuqaraa, mu ca teg miskin. Kon ñooñu ñoo ci gën a yey.
Ñooñu nag donte say mbokk, bu nekkee say mbokk nag lay gën a baax, ndax saraxe wax nañ léegi ne muuru koor dafa bokk ci xeet saraxe yi. Kon bu nekkee boo ko mënee xool ci say mbokk yoo xam ni jàpp nga ne ñii ay faqir lañ, nga jox leen ko, loolu moo gën, ndax tiyaaba ci lay ëpp tiyaaba. Kon ñaar ñooñu lañ koy jox, ñoom ñoo ci gën a yey. Léegi nag su fekkee ne ñoom ñaar ñi amuñ ci dëkk bi, gis nañ ni ñoom dëkk bi daal gis ñu fi ku ñàkk, wala ñoom seenu ñàkk xaw naa woyof, kon boobaa mën nañoo dem xool ci yeneen juróom benn yi nga xam ne ñoo ci des, ñu jox leen ko. Su fekkee nag juróom ci ñaar ñi am nañ ci dëkk bi, mooy miskin baa ngi fi, faqir baa ngi fi, waaye ki nga xam ne Alxuraan da ko tuddoon, lu mel ni Ibnu Sabil, mooy ki digg téeméer ci aw yoon, kooku aajo woon na ko lool, wala alxaarimi, mooy ki nga xam ne dafa leb ba fees, kooku dafa aajo woon lool ba àgg ci lool, kooku kon ñu jox ko ko moo gën ñu koy jox ñi ci des. Kon jàppal ne juróom-ñett yooyu, ñaar ñi ñooy njëkk a wax, te mooy faqir bi ak miskin bi, ñoo ci gën, ñoom ñoo ci gën a yey. Waaye nag su fekkee ne ñoom nekkuñu fi, wala seen bu fekk faqir bi seen ak ñàkkam néew noonu, te am na keneen ku ko gën a aajowoo ci ñi ci Islam waxoon, al muallafati qulubuhum, al qaarimin, Ibnu sabil, ak ki nga xam ne day jihaad ci yoon Yàlla, ñooñu su fekkee ne seen aajowoo muuru koor ba dafa tar lool, ñooñu jox leen ko kon mooy gën. Ñu bàyyi xel nag ba tey soxna si bu ko dee génne, bu fekkee soxna si, soxna xam waxoon nañ ne soxna si borom kër moo koy génne, waaye nag ci sart mu nekk koo xam ni amul lu bari. Waaye su fekkee ne am na alal, kon boobaa nag génneel boppam. Su ko génnee boppam tamit, bu gisee ne borom këram bi dafa bokk ci juróom-ñett ñi Alxuraan tudd, kon mu jox ko borom këram moo gën. Waaye nag su fekkee ci soxna borom kër moom bu ko génnee, sañu ko jox soxna si. Lu tax sañu ko jox mooy ab dundam daa gàll ci moom, moom moo war a dundal soxna si, te soxna si waru koo dundal. Ñu bàyyi xel ne sa waajur bu góor lu mu ñàkk-ñàkk sañoo ko jox, ndax bu xasee ñàkk rek dañuy wax ne yow yaa ko war a dundal, te ki nga war a dundal war koo génneel muuru koor, sañoo ko joxaat. Ni ki noonu it sa doom sañoo ko jox muuru koor, ndax yaa ko war a dundal, te ki nga war a dundal it doo ko jox. Ñu jàpp ne nag, ñu bàyyi xel ne it képp koo xam ne nii bis boobee, ci bis bi muurum koor waree, amul dundu lu ko doy ci bis booba, kooku muurum koor wàcc na ko. Ci sart bu fekkee ne mënta lekk, wala bu fekkee ne mën naa lekk waaye yaakaar na ne bu lebee du am lu ko fayee, kooku muurum koor wàcc na. Waaye su ko wóoree nag su lebee dana am lu mu ko fayee, kon boobaa na dem lebi génne ko, na dem lebi génne ko. Su fekkee nag lim yor bu.
Wax ne suñu ko tuxal bu ko ngànt warlee nag, lu mel ne réew ma gis nañ ne fii kat amul ko fi yelloo, te réew mañ bàyyi ko woon am na ñu ko fa yelloo lool, ñu ko fa aajoo lool, kon nañ ko yóbbu ca réew moom, nañ ko yóbbu ci réew moom. Su ko defee liy sew sew bi nag mooy réew mu ne la ñu dundee dañ ko, buñ ko dee génne ci xaalis dañ koy xayma ca seen xaalis, dañ koy xayma ca seen xaalis. Nga xam ne dund boobu dañu xool la muy jar foofa. Lu mel ne Sénégal gis na buñ xaymaa ñu ne 900, boo nekkoon ci beneen réew boo xaymaa 2 kilo genn wàll lam la jox rek ca foofa, loola ngay génn muuru koor, ndax réew yi ne ak seen dundin, seen xaalis. Waaye duñ ne dañu tënku ci réewum Sénégal la ñuy génn lañu joxe, wala dañu tënku ci Arabie Saoudite la ñuy génn lañu joxe. Déedéet, réew mu ne ca seen xaalis lañu sukkandiku, ca seen dund lañu sukkandiku, nga xam ne la ñuy xayma ca seen dund, ca lam fay jar lañ koy xayma. Am na nag yoo xam ni war na kii génne muuru koor war na ko sàmmanteel. La ci jiitu mooy yéene, bu ko dee génne mu yéene joxe muuru koor ngir Yàlla, comme ni mu koy yéene ci asaka, nga xam da ngay yéene joxe muuru koor ngir Yàlla. Ñaareel bi mooy nga génne ko ci sa tey bakkan, génne ko ci sa tey bakkan, fexe ba suturaal ko, bañ koo fësal, bañ koo fësal. Waaye danañ bëgg léeg-léeg nga fësal ko su fekkee ne ngir fàttali ñi nga dëkkal, ndax léeg-léeg muuru koor daa yomb fàtt. Léeg-léeg nga koy génne wane ko ba ndax ñi nga xam ne fàtte woon nañ ko fàttali ko, loolu it baax na ci su fekkee mucc nga ci ngistal rek. Waaye su fekkee muccoo ci ngistal moom nga bañ koo fësal moo ci gën. Su ko defee loolu ñu wax ne muuru koor moom asaka ñooyam dafa am ak nuroo bu ci nekk. Mooy ginnaaw bu ñu waxee yéene, dañuy wax ne asaka day mat at. Gis nga muuru koor at ba at nga koy génne, at ba at nga koy génne, te ci jeexantalu weer koor lay doon. Ni ko noonu it asaka da ngay am lu mat a génne asaka. Muuru koor it noonu, da ngay yow dañ ci sart nga am loo dunde, ndax ki amul lu dundee kooku du génne muuru koor. Asaka day am ab som bu ñu lay wax ne lii ngay génne ci sa alal. Muuru koor it ngir aju gi aju ci jëmm yi moo tax dañuy wax ne bopp mu ne nangam lay génn. Ñàkk toxal gi tamit gis ne ñoo ko bokk, war a koo génne jëlee fi nga dëkk di ko yóbbu feneen. Ñu bàyyi xel ne muuru koor suñu borom digaluñu ko rek ngir laabal li ma waxoon léegi rek, nga xam ne day defaraat sa koor ak yooyu, waaye dafa am yeneen ngëneel yu ci nekk, yeneen ngëneel yu ci nekk. Bépp ngëneel boo fekk ci saraxe wala nga fekk ko ci infaq fi sabilillah, jàppal ne am na ci muurum koor. Ndax muurum koor dafa taxaw taxawaay saraxe, li ngay génne danga koo saraxe ngir Yàlla, waaye li ngay joxe dundal la, infaq la fi sabilillah. Nga xam ne bépp yiw boo fekk ci ñaar yooyu, jàppal ne am na ci muurum koor. Te ñaar yooyu, sëriñ bi waxoon na ne dañoo dajale mbooleem luy aw yiw. Amma tasadduqu ma'al infaqi fa jamaa'ul xayraati bi ittifaaq. Te wax nañ ne saraxe day fay meru suñu borom subhanahu wa taala, rawatina nag saraxe góonul. Ba tey waxoon nañ ne juróom-ñaar ñi nga xam ne buñ demee ba ëllëg yawmal xiyaam tàngoor wa tar lool, ba nga gis koo xam ne ni day mujj ay tànkam kole ci suuf ngir yàggaayu taxawaay, gis ko jant bi ñu wàcce ko ba yenn ci yuri di bax. Am na ñoo xam ne ci ay ker lañuy kerloo lañuy taxaw, bokkoon na ca ñeñ ca lim juróom-ñaar ñeñ ca limoon, muy koo xam ni day saraxe te la muy saraxe di ko nëbb, nga xam ne bu saraxe ab càmmoñam du xam ne ndeyjoor bi génn na dara. Yu bare bare ñëw na ci seeni ngëneel ci infaq sabilillah, boobu doy na ca rek, te yaakaar naa ci la ñuy wàccee suñu kàddu. Mooy sëriñ bi wax na ne ñi nga xam ne dañuy liggéeyal jullit ñi, te mooy ñi nga xam ne dañuy joxe seen alal ngir Yàlla ci yoonu Yàlla, di.
Yàlla, waxtaan wi am na solo lool te matale na lool, làmboo na tamit ay pàcc yu baree bari yoo xam ne aju na wala ci mburum koor la aju. Daanaka sa weesu jaa mën a yokk dara, te wax dëgg Yàlla leer na nañ ñi, jotale na ci tamit. Ndax bu ñu xoolee, leeral na ñi nga xam ne ñoo nañ ko war a jox, leeral ñi ci gën a yey, te mooy koo xam ne mi ngi ca yoon wa, te mooy faqiir la, ko am mooy ko am dara, ak ki nga xam ne moom yoru dara, mooy miskin. Donte am na ñeneen sax ñoo xam ne yey nañu jox leen ko, waaye ñoo ñoo ci gën a yey. Leeral na tamit lu am am solo, te mooy ak sew-sew wala ñu bare bare tamit duñ ko bàyyi xel, mooy mukallaf moom moo ko war a génne boppam, wala la gën moom mu génne ko boppam. Ñu bare bare nag duñ ko bàyyi xel, ñoom dañuy bàyyi rek kilifa gi génne rek ay yoon yoon, waaye duñ bàyyi xel ni ñi génnee ko seen bopp moom moo gën. Te tamit lu am solo la, lu mat a bàyyi xel la. Leeral na tamit loo xam ne moom lu ñu war a bàyyi xel la, te tamit lu mat a taxaw la, mooy ca lan, ci lan lañ ko war a génne. Loolu tamit lu ci am solo la, leeral bi nga xam ne moom la ci def, mooy bu fekkee ci Sénégal ñëpp ci la ñuy dundee, saxal nañ ne lu ceeb la wala lu ni mel. Kon ta ci ceeb la jox ñu génne ko ci. Waaye boo xoolee li wax mooy bis booba la tax ñi naan ñi koy génne mooy dañoo bëgg nit ki du am ak xeebu ci boppam, te tamit du ci am ak jaaxle, te tamit fekk dana ko dundee comme ni ko ay morom yi jullit di dundee. Kon lañ fa soxla foofu am na leneen luñ fa soxla lu bokkut ak ceeb. Te boo xoolee tamit, boo ko joxee ceeb tamit, bu amul leneen lu àndal, boobaa tamit du ko jëriñoo, ndax ceeb doom duñ ko lekk. Boo ko joxee bësi wala pepp tamit, ca bis booba moom day fekk moom ña koy wal daal di tëj moom, boobaa moom du ko mën a jëriñoo. Kon boobaa da cay baax lool ñu génnee ko xaalis. Loolu moom lu ci am solo la, lu mat a bàyyi xel la. Ku ko mën a génnee ci leneen tamit, mën na koo génnee ci leneen, waaye xaalis moom baax na ci lool. Te tamit baax na ci lool ñi génnee ko balaa bis ba, comme ni mu ko waxee, wala ca fekk teg bis ba mu teel. Waaye nag boo bàyyee ba julli ba pare moom, koor moom sax na ne moom am nga yoonu sarax, waaye nag mburum koor moom weesu na moom, boobaa moom jëlee ko. Kon wax dëgg Yàlla, thème bi moom matale na, leeral na, daanaka sax yokk ca dara moom ak lënd rek lay doon. Dañuy fàttali rek thème bi nga xam ne moom lañ war a amal suba, te mu jëm ci Aïdul Fitr, mooy korite ak la cay aju. Waxtaan wi nag, ki ñu ko war a defal mooy Baye Serigne Bousso, ki koy dalal di Seexuna Mbàkke Bito. Kon ñu ngi leen koy bàyyiloo xel bu baax, di ñaan rek Yàlla defal ñu ñu fekkee ko ay déwéni déwén, yàgg koo taxawu te ñu ànd ko yéen. Di ñaanal tamit Sëriñ Muntaxa, Yàlla gën ko fee yàggal, gën a yokk man-manam, naalam yépp mu eggale ko te ñu ànd ko moom. Di ko jàllale tamit ci suñu sëriñ bu tedd bi di Abdul Ahad Bousso, Yàlla gën koo dëgëral, yokk aw fanam, gën ko wattu ba li nga xam ne bëgg na koo liggéeyal lislaam lépp mu sott te ñu ànd ko moom. Kon fii lañuy wàccee suñu kàddu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.